سلمت من الأحداء تران مع ارتجال ربي بلاي لم يكن مرتجا. سلمت من الأحداء تران.
Keppaaru Maam, noo gisee ouverture Keppaaru Maam bi tey festival?
Waane macha Allah rek, dañ naan kon d'habitude rek ñuy sant Yàlla, di julli si yonente bi, di wax ne olof dana lépp ñëpp ku nekkaa nga ca. Festival Keppaaru Maam ba mu dooree ba tey, ku nekk xam ne ni muy demee te nii lay demee saa su nekk, day gën a yokku. Di ñaanal Yàlla jëmm ji nga xam ne moo jiitu muy Ibrahima Mbaye Soppe, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm ci barki Seydina Muhammad. Di ko ñaanal Yàlla cat ma nekkaan Mbaye, yal na la cat seexlu, ndax xam nga yoonu ndaw dafa metti, yoon wi mu nekk metti, nga kenn si kon metti. Am na ñu ko jàppale, am na ñu ko wéeru muy xale yi ci ginnaawam, kon am na ñu ñoo xamante ne fond lañ ci ginnaaw. Di ko ñaanal Mbay rek ne la macha Allah, ne la day gën a nice, day gën a rafet, affaire bi day gën a yokku ci kaw ci kanam rek Mbay ci lu baax. Nee naa jàmm rek ngay am.
Donc bu ñu gisee Keppaaru Maam léegi nekkatul Keppaaru Maam bu waa Tëngéej, léegi Keppaaru Maam bu Sénégal la, mais Keppaaru Maam international la, parce que ñu ngi fi xaar ay gan yoo xam ne ñu ngi war a jóge bitim réew. Loolu noonu initiative boobu naanaan ñu jàpp ne avancement la daal.
Te day gën a yokku ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Keppaaru Maam day gën a yokku léegi, Keppaaru Maam la plus Keppaaru bàjjen plus Keppaaru baay plus keppaaru, maanaam lépp ñëpp ku nekkaa nga ca, te day gën a yaatu international, ñu dem bay génn festival bi fu nekk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla te loolu mooy nekk ca ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah, ndax mën nañoo xaar lébu bu góor ak lébu bu jigéen bi ci kaw chaîne bi? Loolu neex na.
Loolu ci lu neex, loolu noonu day ñëw, lébu bu góor bi ak lébu bu jigéen bi ñu dëbb Sénégal ba mu mokk. Sénégal nag, Ndakaaru, ku nekk xam ne lébu yeeg a moom.
Waaw, maa ngi leen di fay, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di kontaan tamit bu baax a baax a baax ci ndaje bi, ndax ku ne xam na ne namoon nañ lii. Keppaaru Maam mën naa ne toog na un an yoo xam ne amul, mu manqué woon ñu trop, ndax bokk na ci festival yi nga xam ne booy lim fii festival da nga ko ci boole. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital nuyoo bi ci soppe pour mu jottali ñu ko ñëpp.
Macha Allah, tey noo gisee caravane bi nga xamante ni daanaka fekk nga ko?
Waaw, neex rek bu mu dellu ca mboy mboy ga, ndax ku ne xam na ne carnaval moom Tëngéej la, wax dëgg Yàlla, ndax chaque at ñu def ko comme ni nga xam ne noonu la naayisee, ñu ngi koy defee noonu. Di sant tamit ku ci mel ni soppe, maa ngi koy wax di ko waxaat encore une fois, parce que lii lu nice la, boole na njaboot gi, boole na xale yi, foo ko fekk lu baax lay dox, foo ko fekk lu baax lay wax. Donc Keppaaru Maam daal moo ngi nii. Waaw, def nañ Keppaaru Maam, sëti ñëw nañ feexlu si.
Keppaaru Maam ni art, ku ne Keppaaru Maam ni théâtre, ndax mën nañoo xaar Eva sur scène mu ànd ak équipe am, ñoo xam moom ñànku la ak ñoom Ndaayaan sama copain, ndax ñooñu war nañoo mën a yëg sur scène bi ànd ak Eva wala?
Tout moment lu ne mën naa xew. Gëm naa ne daal fii dina mel ne xeexu bànni, ndax dèjà duma ci bañ paaka fii. Xam nga ne Keppaaru Maam bu wootee, ña nga xam ne dañoo bàyyi woon sax tey gis nga leen fii. Tubaarikàlla macha Allah, ñu koy ñaanal nag Yàlla na yéen bi oyof, Yàlla na ko gën a mën chaque at ñu koy taxawal ak képp koo xam ne rek am nga sa doole bii yéene ko waa Keppaaru Maam, parce que li ñuy def nii wax dëgg Yàlla nice na te man it rafetlu naa ko. Jërë ngeen jëf.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp ku ñuy seetaan.
Pape, ñu gis nga teew fii ci li nga xamante ni moom mooy festivalu Keppaaru Maam. Ku ni Keppaaru Maam ni art, ku ni Keppaaru Maam ni théâtre, ku ni Tëngéej aussi ni art, ku ni Tëngéej aussi ni théâtre. Tey ñu gis nga teew fii ci festival Ibrahima Mbaye Sopé, ñu waraloon lu waral tànk yi dëggantaan?
Ah waaw, mais loolu sax man je demande, je dirais que loolu du laaj, parce que festival de théâtre kay, ñun ay théâtre kat lañ kay. Fuñ ko dégg dañoo war a jóg, waruñu sax xaar invitation. Waxuma laa nag mu nekk festival boo xam ne Keppaaru Maam la. C'est que Ibrahima dafa nekk ci kaw rek, mais suñu festival la ñun ñëpp. Ci organisation beeg ci def def leeg ci wax yëpp duñ ci umpante, ñun ñu ngi ci déggoo bu baax a baax a baax. C'est que nag Ibrahima moo ne ci kaw, moo tax nag il faut que ñu teew. Depuis ce matin laa waroon teew, mais xam nga rek nekk ci yitte xat-xat yi ba heure bi, ñu ngi koy tuubaat bu baax a baax.
Dëggantaan, comme ni nga ko waxee rek, soppe moom soppee ñëpp la quoi. Sa waral li waral mooy waral bu teew bu xewlee rek daanaka artiste yëpp dañuy daal di teew. Tey ji mën nañoo xam ndax maanaam ouverture bi nga gis nii ci festival bi, comme tey ni ñu débuté nii, nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, yokkute bu am solo sax, parce que tamit nit ki li muy nekk da ciy ñaan muy évoluer chaque jour. Te it gis nañ ne Keppaar mi ngi koy def saa su ne, at muñ jóge rek miñ jëm day dàq ba ñu jóge.
Te boobu ba tey ci taxawaay boobu la ñu am. Ñuy ñaan waa septième édition bi, ñuy ñaan balaa 10e édition, bépp acteur wala bépp comédien bi fi taxaw, cachet bu dëgër këcc moo la fiy taxaw, moo la fiy tax a taxaw. Ñëpp gis seen bopp ci théâtre, ñëpp gis seen bopp ci art bi ñu nekk en général. Loolu la ñuy ñaan bu baax a baax a baax.
Mu mel ni festival bi nekkatul festivalu waa Sénégal, nekkatul festival waa Tëngéej, parce que ñu ngi fiy xaar waa Canada, France, Espagne, maanaam léegi festival international la. Loolu aussi tamit lan nga ci mën a jàngat?
Waaw, mooy liggéey bu am solo bi ñu ci def rek. Waaw, loolu moom liggéey bu am solo la. Mooy li ma la wax ne saa suñu jugee ci at mi rek jëm ca meneen at, dañuy gis ne day yokk bu baax a baax a baax. Léegi nag festival nekkatul festivalu Tëngéej, nekkatul festivalu Dakar, nekkatul festival Sénégal, international la. Waaw, dinañ dem ba di def ay loge yoo xam ne tey dañuy def spectacle Parcelles, dañuy def spectacle Kaolack, dañuy def spectacle Ziguinchor, te lépp ci Keppaaru Maam la, mais départ bi Tëngéej la woon. Léegi nag wala ñu dem ba pourquoi pas dem ba fekk ji waa Canada ne leen ci Keppaaru Maam tey da ngeen di am benn spectacle bu leen daw, mais ouverture bi mi ngi Sénégal. Loolu lépp tamit mbëbët la, te lu ñuy pratiquer la, te loo xam ne la ñu ngi ci te am nañ ci objectif te day dem incha allah.
Macha allah, ku gis ouverture bi ak caravane bi, nga gis police ci biir, gendarme ci biir, fas yeeg yëpp ci biir, nga xam ne festival bi nekkatul festival bu ndaw. Pape, ndax ñu ngi koy xaar sur scène tey wala suba?
Waa, il se peut suba incha allah.
Il se peut quoi.
Waaw, il se peut suba incha allah.
Man maa leen ko promettre, xaar leen Pape Mboup ci kaw scène bi, bu soobee Yàlla dina ñëw, surprise lay bañ.
Ayca incha allah.
Ayca Pape, ñu def.
Ayca xéewal jàmm ci yéen.
Ku dul tukki xamoo fu dëkk neexe, waaye Tëngéej neex na loolo. Ku dul tukki mani xamoo fu dëkk neexe, waaye Tëngéej neex na loolo. Mam Paan Jojo Kebe ma ca gerte ga gàllu ga ay dayo yaay borom manoore. Alaaji yee yow. Alaaji Mbay Jacques la ni jooy noppeegu nooyi Tëngéej waaw Alaaji. Aja xaar mbay mbay ma jaga may sa joor fu la ndaanaan di jaar neel doomu Tëngéej yaa ngi nii. Këri kaw këri suuf jàmm gën, këri kaw këri suuf jàmm gën, ñëpp naw nañ Njawar Ture waaye Tëngéej na loola.
Sàcc bi du sàcc bi du yóbbu police de. Jàppale ma sàcc bi, indi leen ko, indi leen ma sàcc bi, na ñëw, na sàcc bi ñëw, na sàcc bi ñëw. Gars yi, bu ngeen yuuxu sàcc bi, sàcc baa ngoog, sàcc leen sàcc bi, mi ngi ñëw, sàcc baa ngi ñëw, jàpp nañ sàcc bi. Alors sàcc bi du kenn ku dul Leyti Fall. Gars yi, tàcc leen Leyti Fall, mais leen loxo Leyti Fall. Ay ca ñu tàcc Leyti Fall. Ana sàcc am gàcce. Xoolal muy dox mel ni ko am kersa.
Dafa am solo lool ñu di leen gis. Mooy ku xewle rek bàyyi ngeen seen njaboot, bàyyi seen kër, bàyyi lépp, ñëw ànd ak ñun.
Kon yéen moom dañ leen di gën a yokk ñaanal Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam. Di nuyu nag artistes yëpp comme ni ma ko waxee, di rafetlu tamit jotaayu Keppaaru Maam. Ñu ngi ci ban ñaata édition? Septième édition. Toog nañ ñaari édition defuñu ko ndax Covid bi, ba jàpp 3 at, 2 à 3 ans. Ibrahima nag, incha Allah, Ibrahima nag mu jël bisu tay bi mu jagleel ma ko, mu def ma invité d'honneur ci bisu tay bi.
Gars yi ñu tàcc loolu waaye rafet na.
Loolu nag dañ koy rafetlu di wax ne ànduñu tey. Ibrahima Mbaye Soppe biñ koy fekk fii seen kër di ànd ak moom, may déplacé Pikine, su ma daan ñëw fii Njaga Njaay laa doon yeb ay artistes ñu ñëw bâche seen kër Nimzatt, bâche def entrée payante, nit ñi fay ñëw seetaan ñu théâtre. Buñ joué ba pare lu mu guddi guddi yaayam day wax du ngeen ñibbi. Dañ daan fanaan seen kër, ñii tëdd néegu yaayam ci suuf, ñii tëdd néegam, ñii tëdd ci ëtt bi. Buñ jël jullee fajar ba pare la ñuy jëlaat suñu oto dem ñibbi. Loolu defe naa ne du tey, at yu baree bari la, loolu du tey. Li may wax nag am na ay seede, ñoom Mamour Thioune fi la leen fekk. Booba alf président wan moo leen yoroon, man Samba wan moo ma yoroon, ñoom doyen moo leen yoroon. Kon loolu defe naa ne du tey. Ñu doon jóge fii nag di dugg car rapide, di dugg Njaga Njaay, di dem Blaise Senghor, di dem Sorano di seetaani mag ñi. Daan toog nag Sorano ñuy répété, ñu naan ñun dañoo bëgg a mel ni ñii, kan la ñuy mel ni ñii. Donc loolu ànd bi du tey, démb la. Bisu tay bi nag ci lenn rek la ma fàttali, mooy lu nit di def na nekk dëgg ci yow. Première édition festival Keppaaru Maam, première édition, Ibrahima dafa jël sama benn pièce mono boo xam ne at boobu maa ngi ko joué France ak Belgique, mono man kese, une heure de temps 15 minutes, La voix de la sagesse. Ibrahima ne ma programmé naa ko parce que Sénégal musuñu ko gis, da nga koy joué Keppaaru Maam. Ma ne ko incha Allah dinaa ko joué. Ñu programmé ko, bu ngeen xoolee poster yooyu, ku yor archive bi boo xoolee di nga gis ci programmation bi maa ngi ci biir pièce bi pour jouer. Bi ma ñëwee fii ma gis xale yi premier jour ñu joué, ku nekk jàpp ci sa cursus ne festival Keppaaru Maam mës naa ci joué. Man loolu laa gën a yëg que man kese ma joué. Keroog fii dama dajale xale Arco Pikine yëpp. Keroog bi ñuy joué ci scène bi, photo yi ñu ngeeg moom, daanaka mat nañu 30 xale, ñun ñëpp àndandoo joué, ma ànd ak ñoom joué. Donc loolu la ma fàttali tey, moo tax bi ma Ibrahima ne ma yow laa def.
Boobu ban pièce la woon, Leyti?
Le faux fou. Le faux fou.
Ok, ñu doxal.
Ma tuddoon ci rawaan, yoroon yat bi. Keroog li ma dóore fii, dóor naa fi ñoo xam ne sax dama leen a mere woon. Am na ñoo xam ne dama leen a ciblé ba xam fa nu tooge. Bi ma nekkee dof te dof dof buy dóore laa ci, dama leen a rombaale noonu rek, yar ba di dal, ma boole koog pièce bi, fekk dama leen a mere woon. Waaw, fële laa yéegoon, merci, fële laa jóge yéeg. Kon loolu la may fàttali bisu tay bi, mooy kuy lebal, lebalal Yàlla te Yàlla tax. Suñu théâtre bi Yàlla na ko Yàlla barke.
Amiin yaa rabbi.
Te li ma waxoon Ibrahima mooy pièce boobu ba tey musuma ko jouer Sénégal ba tey. Te Ibrahima pièce boobu at bi ma koy yóbbu Italie Bologna, moom moo ma defal mise en scène, ma nekk comédien. Moo def mise en scène bi soppe, moo toogoon nekk directeur d'acteur bi, man ma nekk ci scène bi, parce que munoo nekk comédien nekk metteur en scène. Moo dirigé pièce bi, def na ma ci lu ne. Kër Massamba Gueye, kër Leyti. Booy ndekete dangaa réew. Ma ne ko ah Ibrahima, lu fi indi ay affaire réew? Mu ne ma yow yaru, yow wax naa la sa bët yi xool fii bu ko wàcc, mais da ngay xool fii ba mu neex nga xoolaat fii. Non booy en dehors du théâtre yaru woo, c'est-à-dire sama xol bi day bon, du ma mun a tontu parce que mooy sama metteur en scène. Ibrahima tiima ma mel ni xale bu ndaw, et c'est normal, nit soo ko joxee sa bopp Doo joxe bopp rocc làmmiñ. Bi ma demee pièce bi di ko ba joué ko Bologna, fa la fekk ñoom Mamadou Fall ak Moussa Ndiaye ak xale yi nekkoon Italie seetaan si nañ ko. Bi ma ko joué ba public bi tàcc laa yëg métit yi ma doon teg, ndekete lii moo doon njariñ bi. Wallaahi azim, ma ne métit yi ma soppe doon teg bi public bi tàccoo, loolu laa njëkk a yëg, mooy métit bi ma soppe doon teg ci répétition yi, ndekete njariñ bi mi ngi nii.
Ñu tàcc loolu waaye loolu am na solo.
Ndekete fi mu ma doon wax xool fa, ndax moom miy def direction d'acteur bi li muy gis man duma ko gis. Defal nga def la, mais defal añ teg nañ fa bay waaj a añ, mu ne ma booy nooy mën a añee te sa texte ba la mokkalu, bàyyi ñu ñun ñu añ après nga añ. Ma mujj gedd, ma mujj gedd. Xam nga loolu yëpp dafa kon moom suñu ànd du tay démb la. Waaw, li ñu sekk du tay démb la. Bi ñuy ñëw fii Tëngéej du tay démb la. Te mag ñi ñoo ñu boole woon, mag ñi ñoo ñu boole woon, te tey rusloowuñu leen. Mag ñi ñu boole woon tey rusloowuñu leen. Kon moom Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Allahumma bi.
Toujours toujours ma wax xale yi benn wax: néeg ba ngeen doon fanaan di fa fekk soppe, ba ngeen fay ñëw di fa fanaan baraak la woon. Tey tabax na néeg boobu def ko appartement, dëkkal fa yaayam ak papaam ak ay waa këram.
Kon gars yi, surprise baa ngi nii, Ibrahima Mbaye indil ñu ko. Papa Laaj Mansour, yaakaar naa doo toog ñun ñuy jëlee kàddu. Kon papa, bisimilah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Ñu ne Alaaji Mansour ñëwal, fan nga ñëw Keppaaru Maam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye dëgg-dëgg tey damaa kontaan, damaa gis góor goo xam ne ko yàggoon sa keenu Abu Kamara. Abu Kamara borom mbaxana ma la, Ah, borom mbaxana mu zone ma la.
Defal na papa. Papa. Papa, kooku defal ndànk.
Alaaji Abu Kamara Moo taxawoon ca armée ya daan fii ku fi suul ma. Waaye dëgg-dëgg du ma yegg xam wala du yow Abu yaa saako.
Waa, xaaral. Defal ndànk papa.
Ah,
Ah, ki ngay wax noonu day nekkatu fi de, dellu na ya, borom bi jël na ko.
ndeysaan, fàtte naa ko looy de la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waay waay, xam nga ni kooku dama cee juum, waaye borom lam yéen mooy borom almet ba, mooy ki doon joué naan sama almet, xam naan di nga teew.
Kan? Kan? Abou Camara?
Borom sama almet.
Abou Camara.
Babou Faye.
Babou Faye.
Waay waay, Babou ngeen moo Babou kañ nga ñëw?
Papa.
Ah.
Papa.
Ah.
Babou newatu fi.
Du Babou Faye?
Déedéet.
Borom lam ya du Babou Faye?
Déedéet, borom leen Pape Demba Lam la.
Ndeysaan, borom lam yàggoo Pape Demba, ndeysaan, ak am fulla ak a mën a mbéje fulla la de. Ñu ni Pape Demba la ngay jéem a dépassé di kii théâtre mu dóor la pes. Ñu ngi sant ñëpp. Waaye nag tey jataay bii nga xam ni kan moo ko xewle? Directeur Ibrahima Mbaye Sopp, xale bu yaru, ndeysaan. Maguette Wade, wàññil son bi. Maguette Wade, wàññil son bi. Ana Maguette?
Oui.
Waxal Maguette, baal bu may wax nga yokk ma fort.
Mam Boy.
Maguette Wade, waaw.
Mam Boy, du Maguette Wade de. Maguette Wade itam dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana.
Ndeysaan, Maguette, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon Maguette dem.
Am dem na, waaw.
Waaw, waaye kon ku ne ci ligne bi
Alaaji.
Boubacar guddal fan, waaye wàññil tuuti.
Waaw kay.
Ñu ngi sant ñëpp. Kan la ñuy waxtaane? Sopp, xale bu yaru, xale bu yiw. Xam nga lu ma ko créé? Calcul.
Ah, calcul.
Dama ko créé calcul. Xam nga calcul bi lan la? Ñu ni baax plus yaru plus yiw plus yaatu plus bëgg mag ñi plus fonk mag ñi. Boo waay yeggal Ibrahima Mbaye Sopp.
Ay waay, tàccu leen loolu waaye.
Dama ne waaye yow kii du Marie Madeleine fii toog borom kii du Marie kan la? Ñun libaas ndeysaan ku mënoon a sa yaay ndeysaan moo ma doon jaay caaf fële ca école Icotaf. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man daal li ma fi indi woon rek ndeysaan sa dëgg-dëgg mooy damaa toog sama kër, dañ daan jékki-jékki am programme ñu.
Léegi nag comme mayatuñu may wër programme di wayaat. Dama ni kan moo rek?
Du ñun de.
Kan la?
Ci public bi la.
Dama ni picc ku ko ñuqi war cee mën a ñuux ñax. Wolof Njaay nee na picc ku ko war a ñuqi war cee mën a ñuux ñax. Bu xóotee doom fekke woo kon lu soon ci xóotaay moo doon ku la xamal xóot ak loo ci wax mandul.
Maam de bu ñu sañoon tey ji.
Waaw.
Sa teewaay fii neex na nu. Waaye bu ñu sañoon di nga dugal borom bés bi.
Ma dugal.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Ndeysaan.
Mu ànd ak gàngooram.
Xale bu yàgg sob. Ndeysaan sa dëgg-dëgg maa ngi fàttaliku bi mu nekkee xale moom boo nekk ko mindaan ba rek ca kaw garab rek xam na li ma ko wax. Waaw, dëgg-dëgg fa la yam bi tey dinaa da ngay ree da koo bëgg a yeggal.
De dama bëgg mu leer.
Man da ko bëgg a yeggal li wax.
Dama bëgg mu leer.
Ndeysaan bu fekkee da koo bëgg a yeggal bàyyi la nga yeggal. Kooku di ko ree xam na li xew waaye nag dëgg-dëgg yamal foofu. Adam solo ñu dugal xale bu yar, xale bu yiw, xale bu yàpp, jël théâtre def ci lu am solo. Jël théâtre ndeysaan sa dëgg-dëgg nag muy xale boo xam ne nag ndeysaan dafa yàgg sonn ci théâtre. Yàgg nag ndeysaan sa dëgg-dëgg di fanaan ci baraag yi ci zeng yi fu ne mu fanaan fa, fu ne mu taxawaal fa. Waaye nag dafa am anecdote bu am solo bu ma bëgg fàttali. Ndeysaan maa ngi fàttaliku nag bi mu bëggee wan seen waa koñ ne moom star.
Ban année la?
1986. Ah du xale bi lu wenn la. Ibrahima Sow du gone rek day gone gone rek. Dama ni ndeysaan boobu mu ngi bëgg a wane seen koñ star mu xam nga nu mu def. Père Lamine Ndiaye la ni ko xam nga lu ma bëgg, damaa bëgg nga ñëw Tëngéej. Mu ne ko waaye Ibrahima danaa fa ñëw. Ndeysaan sa dëgg-dëgg nag bis ba xam nga juutu ba ngay wàcc war a jël kalandoo, au lieu mu jël kalandoo wala mu jël voiture mu jël kalandoo, xam nga lu mu ko wax? Papa jëloo voiture ba pare ànd ak moom de voiture bi lu muy wër wër ku ne mun la ndeysaan paa bi maa ko fi indi, paa bi maa ko fi indi, paa bi maa ko fi indi. Ndeysaan ndax bëggam théâtre di góorgóorlu nag.
ndeysaan
Ndeysaan dem école des arts jàng am xam-xam gëm boppam dem bitim réew def formation am xam-xam bëm boppam. Ndeysaan yamu fa muy di keppaaruma sonn ci lool am ci taxawaay bu am solo. Ndeysaan ñu ngi fàttaliku ba ñuy tàmbali match ya ca dëkk ba mu ndawoon lool ñu naan dina demam du dem. Waaw waaye tey jii bi ñu xëy waa gendarmerie fas yi taxaw ñëpp taxaw caravane bi taxaw waay waay nga kooku noonu la ñuy dugal kookoy jàmbaaru théâtre. Tàccu leen Ibrahima mooy soppe.
Ayca gars yi tàccu leen ko mu ñëw, tàccu leen Ibrahima Mbaye Sopé. Ah déet papa defal nag ñu jàpp la.
Bombi jëli
Mu ngoog.
Yaasin yaay ndey gën Yaasin ki jóg.
Waaw waaw.
Jug leen.
Samba yaay ndey.
Jug leen. Jug leen.
Jug leen waaye jug leen taxaw.
Yéene samba yaay ñaan yéene xataan yi ci gi jóg.
Waaw waaw.
Pëli pënde seen ba jóg.
Ibrahima Mbaye Sopé.
Woon naar yaay rëy jóg nii ngi mën a mel yàq jomb def li ñaar.
Waaw waaw.
Ko xaraa Dudu Mbàkke Faal.
Ndeysaan.
Xasa si kay sa yaay. Mamadou Seck Oumy Sambay sama.
Jërëjëf.
Oumy Sambi Aminata Diouf mu latte Pawla Caba Diop. Yaba gànna yaay mu ngati ndooye ko sa ndooy xagaan bi nii ngay mën a mel yàq jomb def li ñaar.
Ndeysaan.
Ibrahima ngi nii papa.
Ibrahima gëj naa dugal nit.
Jira mbay dem ba xooyi mbay dem ba atti mbay dem ba.
Waaye nag ndeysaan sa dëgg-dëgg Ibrahima xam nga tax ma dugal dama daan wër di woyaan mais tey xam nga lu ma bëgg woyaan bu ma nit di may wala bu ma koy jàppale wala bu ma koy jox waay waay na ma ko joxal sama xaritu baay yee.
Ndeysaan les cinq
Tàccu leen waaw kenn du yéen. yàlla seen jàmm.
Waaw kenn du ñoom.
Ibrahima maa ngi dem dafa guddi waxal.
Waaw. Jërëjëf gars yi ñu may loxo maam. Mais gars yi xam nga lu ma kontaan, je vous ai eu, dama kontaan am naa leen tey dans l'ordre. Mandione tey am naa dans l'ordre, d'accord. Ah tey am naa leen mais tàccu leen ma kon. Alors Ibrahima.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi ziar ñëpp di leen bëggee. Ça fait 2 ans waxuma Léegi li ma waroon wax yëpp nag, ngeen baal ma rek, il faut ma wax 3 ans. Ok, 3 ans. Donc 3 ans yëpp foo ma wax ko tey. Am na tey mbégte boo xamante ni am na fu mu commencé mais fu mu yem. Dama daan faral di wax artistes yëpp yéenay doole ngeen ñëw sama ginnaaw, mais tey émotion dafay topp ci li may wax. Xam naa ni moo tax bu Pape Faye teewee rek ñëpp teew. Te it damay profiter ci occasion bi pour di ko seedeel, ndax bañ nekkee École nationale des arts génn, kenn xamul moo ñu jël uuf ñu. Barki démb yéex naa ko woo téléphone, xam naa ni xaw na ma mer, mais moom du ay woote téléphone moo ñuy boole, xol. Te it bu ma amee ci moom yëg-yëg xam na, bu ma ko respecté xam na, bu ma ko joxee cër xam na. Te it mu yàgg ma accompagner ba pare gëm ko. Des fois damay bëgg rek gars yi ñuy bàyyi xel ci li gën a taar ñu koy waxtaan. Ñàkk woo Pape Faye wala ma yéex ko woo du dara. Am na ñu mu metti loolu, dañoo xamul démb rek. Kii dama daan dem ba këram mu may jox paas may ñibbi. Daan def spectacle du ma woo ma ñëw. Kii fekk na ma fu ne, fekk na ma fu ne. Bu ma ko yéexee woo, am na ñu naan dafa yéexee woo Pape Faye. Bu leen dugg suñu diggante. Seytaan dafa gaaw. Te kii du sama moroom, sama kilifa la.
Waaw, may leen ko loxo, ça c'est vrai.
Lu ne ma koy wax rek en passant. Grand, baal ma nag, xam naa ni naru ma koon wax, mais j'en profite, je le dis parce que moom xam na dama am ci moom mbëggeel. Kii nag ma am mbégte aussi muy Amirou Conté, di ancien ministre de la culture bu Guinée, di directeur du festival du théâtre de Guinée.
Gars yi, tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Suñu invité spécial ren, bu ngeen xoolee ci affiche bi, ñaar ñu nekk à gauche ay Guinéens lañu, ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi xalaat nuñ mën a ñëwee suba ba egg si mën a jouer, mais présence am fii tey neex na ma trop, macha Allah. Dañuy sant Yàlla rek di wax ne yëkkatiwaat dafa metti ndax 2 ans yi ñu toog, mais Yàlla moo mën loolu, mooy nam lu ko neex mu def ko. Yàlla nañu Yàlla kattanal ba ñu am kattan di ko àggale saa su nekk. Kontaan naa si ñëpp. Tey du ma lim tur, Pape Faye rek laay joxe exemple. Ku ci nekk xam nga relation bi ma am ak yow, ku ci nekk laa wax xam nga relation bi ma am ak yow. Te leer na ma ni bu ma duggee ci wax rek, bu ma duggee si remerciement rek di waxaat 4 ans yi ma toog waxuma ko, dinaa ko waxaat fii. Te vraiment dafay gudd. Gars yi dañ bëggoon enregistrer li may wax pour filmer ko quoi, di ko teg fii, lu leen neex rek ñu avance bande bi. Mais heureusement tey Yàlla suturaal na ma ba ngeen jox ma micro. Ma ciy sant Yàlla bu baax nag, sant sama njaboot, di sant Merawa ñëpp, du ma lim parce que mënuma lim sax, mais xol bi xam na daal, xol bi xam na ñi may remercier. Tey nag li tax ma wax émotion la mooy on fait aujourd'hui la 7e édition. Il y a 3 ans, on était accompagné par des amis à nous, des amis qui tenaient beaucoup à nous, qui nous accompagnaient vraiment, daan ñu jàppale ci seen doole, ci seen xel, ci seen xol.
Ana waa Tëngéej seen xole leen may seen ku bëgg Ibrahima Xaliilulaay. Pexem Yàlla moo gën pexem doomu aadama. Fa Yàllay fexe yàqkat yegg fa.
Merci.
Fa Yàllay fexe ay bañam xandu fa. Du diisoo da koy def nga xëy gis ko fa. Ibrahima sama waajaange. Waa kontaan naa grand Ibrahima.
Président.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow loo xam wax ma ko.
Benn 10 000 la.
Foo jëm yóbbu ma. Loo am may ma ci. Dama bëgg ngeen tàccul ma grand Ibrahima may soppe bu baax a baax a baax a baax.
Loolu bu ko wax président la.
Jërë ngeen jëf.
Président El Hadj Boubacar, bu ñu yàqal sunu njaay. Président Leyti Fall ay
Benn 10 000 la. Benn 10 000 joxal soppe, benn 10 000 la.
defal naa ko.
Joxal kii
Président Pape Faye tournel jarul woon ginnaaw, xame naa la, damay jaay boisson.
20 000, 20 000, 20 000, 20 000.
Non, dama jaay ay ca indi prix bi. Eh bul daw, bul daw, eh dañuy jaay, bul daw, bul daw, bul daw, dañuy jaay. Indi prix bi. Ci Leyti la ñuy njëkkee, mooy njëkk a joxe ndax moom laa njëkk a jox. Président, yow loo jëndee ñu jël indi. Yow loo jëndee ñu jël indi. Waaw, indi. Macha Allah. Kenn ab loowu la. Yor na li ci poosam, bàyyil mu jënd.
Président yaa ngi xool ci suufu dara ji de.
Kottu ma.
Président Pape Faye, président lay laay laay la la laay laay la la.
Di ngeen xam ne lii may wax ni formo ko dina am ñu mën a. Jërëjëf papa. Kon tey jii moom mënuñu def bés bi bañ fi mujjee mu ànd ko ak ñun, tey jii mu wuute nekk ci dëgg, ñun ñu nekk ci safaan, ñuy toog di guddal. Moo tax ma bëggoon Omar, bu fekkee mën nga ma indil nataalu suñu papa Déthié Fall. Man mooy sama comédien préféré, moo ko mës a nekk. C'était bizarre ñu ne naka la comédien boo xamante ni il est sorti de l'École nationale des arts di am comédien préféré boo xamante ni mësul dem école. Te ku nekk xamoon na sama diggante ak sama papa Déthié Fall. Dama ko bëggoon nag. Il avait une façon de jouer, te am na ay seede yoo xamante ni bu ko internet bi génne woon di ngeen xam ne lii may wax ni formo ko dina am ñu mën a. Jërëjëf papa. Kon tey jii moom mënuñu def bés bi bañ fi mujjee mu ànd ko ak ñun, tey jii mu wuute nekk ci dëgg, ñun ñu nekk ci safaan, ñuy toog di guddal. Moo tax ma bëggoon Omar, bu fekkee mën nga ma indil nataalu suñu papa Déthié Fall. Otes yi, est-ce que am na kenn ku mën a dem jël ko? May woo nag suñu papa yi toog, ñu ñëw jël ko. Et nataal la rek, nañ ko jàppee rek nataal, mais ñun li ñuy xool ci nataal boobu daf ñoo dépassé. Kon suñu papa yi, yéen yéenay ñëw. Bu ko defee le président de Arco national Pape Faye joxe ko. Xam naa nag après njabootam dina ci jot. Papa, bu fekkee mën ngeen ñëw, na kenn ñëw wala ñaar rek.
Ay ca waaw, jóg leen, jóg leen ngeen ñëw.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñi ñu fi dese Yàlla nañu Yàlla bàyyi ak ñoom, Yàlla nañu yàgg gunge.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Muy suñu papa di suñu xarit Baye Débi Fall. Ñu naan ko nag le festival Keppaaru Maam reconnaissant pour service rendu. Na kenn wax si moom.
Yow yaay kilifa gi, waxal. Ñun ñëpp war na noo wax. 77 ba léegi noo gémbi la, mais Maxtaar mi dëkkoon ak moom Tiwaawan moom la ñuy wax jox mu wax, mais ñun ñëpp mën na noo wax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dina xam rek xaw a jafe tuuti nag. Waaye dinaa ko jéem ndax jëmb ji. Ci allahu akbar. Kii dama ko bëggoon ba suñu kër moo fa nekk. Ci waawoon wallahi azim bu ma soxla këram la may fekk. Plus de 50 ans ñuy ànd. Bant bi ma njëkk a gis ci àdduna moom laa ko tuddee. Bi muy am 16 ans la gaañ. Wallahi azim. Ñu bokk nekkandoo ci théâtre ak Serigne Moustapha Sy, sama nijaay, sama xarit. Gis ngeen bala muy gaañ dafa mel ko doon tàggu. Ngeen ko dégg mu ni bis bu ma dee Serigne Moustapha bu ma tiimul bàyyi leen ma foofu ma nëb. Wallahi azim. Moo tax keroog ba mu faatu Serigne Moustapha yu ne fa délégation bu rëy. Imaam yi gën màgg ci Moussa Sy ñoo ñëw yóbbu. Mais man nga xam ne nitu kese gi dafa liggéey ba dee. Dafa liggéey ba dee wallahi azim. Dafa daw ba dee billahi lazi laa ilaaha illa Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu tëdd.
Amiin.
Gis nga kurus gi ma yor nii te ma fonk ko keroog bi nga koy denc damaa def nii gis ñu yoor grand démbi, gis grand démbi ñu jël ko, gis grand démbi ñu jël ko.
Merci, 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 merci.
Waxtu bu nekk dañu koy jox xaalis, te bu ñu ko jox xaalis mu ne ma man de Pape Faye ak Leyti ak Ibrahima Mbaye Soppe dañu maa jaaxal.
Ma ne ko lan la? Mu ne ma man dama toog rek, bu ma neexoon toog dootuma def dara, mais ñoom dañu ma yénnee xaalis waxtu bu ne, waxtu bu ne. Kon Pape, yow mi nga xam ne yaa nu yore woon di nu dimbali, di dimbali démb bi moom ba mu ma ko doon wax, yow mii sa bopp yow la ñuy gërëm di la sant di leen ñaanal Yàlla. Kii moom doomu démb la, moom du ñu si wax dara, doomam la, moom lay ci yëpp di doomi démb bi seen papa la. Man mii laa mën doon du ma wax démb bi bàyyi sama bopp. Dañu ñuy dimbali waxtu bu ne, ñee ñëpp ñoom Pape Demba ak ñoom Matar, ñun anciens yëpp yéen a ngi doon jàppale. Toujours bu ñu ma wooyee di wax ci télévision dama leen di wax ni leen bu kenn dugg suñu diggante ak suñuy doom. Yàggul dara ma taxaw ci télé bi ni direct laay wax, président de la république yow laay waxal, mais yaa ngi may dégg. Nit ñi dañu bëgg a dugg suñu diggante ak suñuy doom, mais c'est pas vrai. Seeni doom dañu nu bëgg, dañu uuf suñuy doom. Nañu nu bàyyi nag ñun artistes yi rek xam nañu loolu def. Président nag ñu ngi lay gërëm di la sant. Ak koy Sénégal yëpp lu booy see ñu jox la nga nekk président national, ñun xam nañu yow nag man du ma wax sax président am.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup, merci, merci, merci. Alors soppe, on continue.
Waaw, bu ko defee mu amit yóbbul yóbbul. Waaw, bu ko defee mu des kenn koo xamante ni aussi daf ñu yàgg a accompagner. Yàlla dogal aussi ci wërsëgam amu ci woon xàjj ak seen, amu ci woon retenue, amu ci woon dara lu muy xalaat bu ñuy jàppale. Man je me souviens bi ñu mujjee dem def fii festival Keppaaru Maam, li may wax bu amul seede, wax bu amul seede baaxul. Man ak ñii ñoo ànd ñu dem këram ndogoo fa, Yàlla seede na ni mu génne 500 000 francs jox. Billaahi wallaahi taala, du lu may sos. Taal oto, ñu taal suñuy oto ànd ak moom, mu yóbbu ñu ci ñaari xaritam, kenn jox ñu 600 000, kenn joxaat ñu 500 000. Ci guddi googu rek on a eu 1 600 000. Ci répétition Arco Pikine bien sûr, ndox bu fa nit naan d'habitude moom moo ko jëndoon, muy monsieur Faye, Mamadou Lamine Faye di jëkkëru Adja Souare. Nekkoon trop ku ñu jigéen nag, di ñu jàppale partout. Kon tey jii aussi bu fekkee Yàlla dafa weddi, dafay war ñun tamit ñu delloo ko njukkal. Nañu indi portele que moom mi bu fekkoon jëkkëram daf ñu bëgg a jàppale, moom nanguwul du ko def. Toute la famille nañu ñëw, nañu ñëw jàppale ko. La famille nañu ñëw, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Ils sont la famille, xamee naa leen de, dama ñëw jël leen de, dinañ xëcc benn par kenn. Dafa diis mais foo ngeen ñëw parce que ku ñu defal lu baax foo ñu koy wax. Te moom it yàqu ci dara, Adja yàqu ci dara. Jëlal ndeysaan lii, vas-y. Donc Amirou moo koy jox, jëlal photo bi, jëlal s'il te plaît, jëlal lii, jëlal, oh jëlal, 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 jëlal massa, jëlal. Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Parce que ñun tamit mënuñu, ñun artistes yi, billaay amul ku gën a gore artiste, amul. Dañuy defal ay 124 ans duñ ko fàtte. Dañuy denc lu baax. Ñun nous sommes des faiseurs de baax baax, mais artiste la. Du ñu nettali rek benn mot ngir Yàlla lu ko marqué ci jëkkëram. S'il te plaît, s'il te plaît, un mot. Elle a parlé, elle a parlé. Nous sommes des comédiens. Elle a parlé, c'est tout. Elle a parlé, c'est tout.
Ma wax lu nit ñi mës ta xam te mu am ay seede. Monsieur Faye woo na Pape Fall mi kër Adja mu toog, mu ne ko dama ñëw Arco Pikine ba jënd carte. Membre la, kii xam na ne am na carte. Xaalisu Covid ku fa ñëw gis nga ko, xaalisam maire bi la ko may. Xaalisu Covid bi ñu koy joxe Arco Pikine dafa ñëw ne sama xaalis jox leen ko maire Maguette Ndiaye.
Mu woo Pape Fall këram ne ko damaa ñëw Arco Pikine gis li ngeen di liggéey. Leyti liggéeykat la, du caaxaankat. Damaa bëgg a jël 30 millions jox ko. Barke Alxuraan, njàpp laa àndal. Kenn du tax ma wax ci nit lu dul dëgg ndax danañ ko fekk. Moom xam na mu ne naa ko jox 30 millions mu liggéey fonds perdu, laajuma ko fay parce que su ma ko ko joxee dina def résultat, liggéeykat la. Pape Fall woo ma, ma nekk anniversaire Soxna Diop, mu rendre ma compte. Ma ne ko Pape, duñ ko jël. Neel Moussa Faye yéene mat na, nanu bàyyi rek nu doxal ak fi jamono toll. Mu jël téléphone bi ne ma Fall, laajuma la liggéey pour fay ma, dama lay jox 30 millions, loo ci def baax na, mais boo ci liggéeyee am résultat. Est-ce que xam ngeen kër gi Adja Souadou dëkk? Moussa Faye dafa dagg appartement jox ma ko. Nit ñi xamuñu loolu. Kër gi Adja mii dëkk, Moussa Faye dafa jël appartement jox ma ne ma def fa société de communication, maa la ko jox, sama kër la, maa jël appartement yëpp luye ko, mais bii yow laa ko jox. Caabi ji ba tey mi ngeeg man, ba tey caabi appartement boobu mi ngeeg man. Kër ga ay nit a fa dëkk, mais bi mu gaañoo ba tey nañ ko tëjee ba tey ma ngi fa tëj, te lañ fa def ci matériel mat na 6 millions. Foofa boo demee El Hadj Thiam mii moo liggéey matériel ba fa nekk, ay matériel de bureau, table bureau, chaise, armoire, ma nga fa ñu tëj moquette, lépp dañ ko réglé ba mat, bëggoon a démarrer société bi. Moom xam na.
Macha Allah, Yàlla mi dara tëwul yóbbu ko. Rama Diallo la tudd, peut-être ñi ngeen ko xàmmee. En tout cas damay woo Mahamba nga ñëw représenter famille bi, parce que diisoon na lool pour ñu déplacer wu ñëw. Maa ngi woo suma xarit, sama doomu ndey, naa sama papa yi dañ ma ko baal, ma ñoon lay Sarr mu ñëw joxe ko. Ñëwal, ñu lay jaale aussi sa yaay di ànd ak yow ci naqar boobu, Yàlla na la dëddoo jàmm. Rama ndeysaan mi ngi nii nga jox ko ko. Elle habite à Kër Massar, nekkoon comédienne bu mag. Pour vous dire, ñu ngi doon tourner benn film boo xamante ni génnagul, ah, et elle a joué dedans. Film boo xamante ni Fatma Mboup moo ko bind. 20 ans de prison, Yàlla mi dara tëwul def mu génn àdduna, muy Rama. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Elle est morte très jeune, elle est morte belle. Waaw, moom taaram Yàlla na ko gunge àjjana. Et puis ku ñaaw du dem safara, ku rafet du dem safara.
Nekkoon aussi Ah Ibrahima, ma ne nekkoon aussi élément Walfadjri.
Yàlla, Yàlla, non non. Kon jeex léegi, merci beaucoup. Mahamba yóbbul ko ah Mandione, juste un petit mot pour Rama.
Ramatulaay bu ko miinoon laa, xamoon naa si moom, du ma ne lu bari, mais xam naa si moom tuuti. Mu nekk jigéen boo xam ni ku yiw la woon, ku baax la woon, kuy wax ndànk, di dëgg ndànk, di jëflante aussi ak artistes yi, bëggoon aar lool. Kon dañuy wax rek ne Yàlla ko Yàlla xare àjjana yi firdawsi, Yàlla rek ci lu mu fi doon def àllaaxira doon noflaayam, Yàlla ëppalee ndawam ca ile yéena. Vraiment ñi ngi ñaan suñu borom ñi nga xam ne ku dem moo la yóbbu, ñun ñi nga xam ne ñoo fi des suñu am fulla bàyyi ñu fi, waaye moom mi dem ñàkk faydaam yóbbu ko fa. Kon Yàlla ñu ngi lay ñaan, yaa rabbana, yow mi mën a yërëm say jaam, moom ak ñi ko fa jiitu ak ñi mu fa jiitu ñëpp, Yàlla leen Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Faut nga jouer, faut nga déjouer, mënoo toog. Ñoom su ñu waajal dañoo dafa ne presse bu ñëwee fi la ñu placé. Toogee duñ liggéey. Non, bilaay, bu toogee duñ liggéey. Bu toogee duñ liggéey. Toogee duñ liggéey bàyyi. Bu toogee rek duñ liggéey bilaay. Parce que c'est inadmissible quoi, mënoo toog.
Lan ngeen fi nekkal? Da ngeen yaakaar ne seen ceeb bi ak seen diwlin bi dafa mën a yóbbu suñuy fit? Mënu ko yóbbu benn yoon. Te yéen laay waxal. Bu dee dund gii di leen jox ak dugg seeni kër, xam leen ne am na ñu ko gën a yelloo. Ñu dul yéen ñii. Romb na ko. Mara naan duñu tax a naan aussi. Seen ceeb ak seen diwlin ñun soxlawuñ ko.
Ñu jël fi leçon de.
Suy taw ñuy sonn, suñuy togg ñu toggee si ndox mi, suñuy añ nga añee suñuy kawi la. Rek si dolli dem nañ ba xàmmeetuñu ndoxu fóot beeg ndoxu taw bi, ndax mu ngi ñuy jox ay jàngoro yu bon ñun ak suñuy njaboot, te amuñu sax poste de santé. Suñuy xel dalatul, ñemeetuñoo nelaw ba yàndoo ndax banditisme yi nekk si koñ bi. Da ngay génn ñu agressé la. Ñun luñ solal du ay yoo, ay boogaa ñu solal. Ak nga te fii ñu taxaw nii si sëngéem lañu wéer suñuy war ci lay toog, ci lañu lekk, ci lañuy dund. Du mën a am àpp ndax foo leen toll du ñu xeexloo te ñun rek ñoo si ñàkk suñuy bakkan. Gis nga ni ñu nekkee nii, ñàkk lekk bu ñu lekk rek daf ñoo doy sëkk. Dama jaay gis nga ñii seeni nekk setul, seeni nekk maam setatul. Waaw.
Benn bi kese la wala ñaar?
Kii bi réglé rek mu daw ci large bi ba ñëwaat tegaat ñaar yëpp di réglé ñaar, loolu moo tax day am problème.
Boo yóbboo benn bi kese tamit te bii toog nag nu may def? Eh, bi amul dara.
Da ngay ubbi benn large bi, jël cadre kii bi yëpp, grand angle mën na lool, benn bi nga bàyyi ko muy kii bi mu ngi ci oto bi du la may saay c'est bon.
Bi amul dara. Bii laa la wax nga yóbbu. Civilisé. Daa mel ni damaa gis sa kanam gi ñàngal de.
Soppee xala bu nekkee ci biti sax gars yi commencé buñ ko tiitee il faut spectacle bi jeex mu door tijji porte
Ah, daa mel ni damaa gis sa kanam ne li ma lay yónni nii neexul.
Bii nii bii bi.
bii nii il faut mu jeex.
Ay gis.
Ah d'accord.
Maa la gën a ñaaw, maa la gën a mën a fuñaaral, te man su ma lay yónni damay lewetal sama kanam gis, parce que man maa lay yónni.
Ay spectacle festival bu commencé rek kenn du fi mu ne nii su ma génnee bu ma fekkaatee ñu kii ma fekkoon sama batterie caméra moo vide sax pour ma tijji porte bi laay
Kon yow mi may yónni, yow tam da ngaa war a lewetal sa kanam gi, du dëgg?
kon
Lii lewetal la wala si yaa ma gën a weexi bañ ah.
taal noonu.
Am na benn lumière bu nekk ci ginnaaw bidon yeeg.
Waaw, dama koy
Lumière boobu daa mel ni moo nekk nii de.
À toi, mon amour. Simplement, comme un artiste qui a besoin d'une inspiration pour un chef-d'œuvre, j'ai besoin de toi. Simplement, comme un compositeur qui a besoin d'un thème pour une mélodie, j'ai besoin de toi. Toi, allez, donne-moi. Essaie de le prendre toi aussi. Je peux pas. Tu peux, vas-y. Encore.
Da nga war a jooy di ree. Da nga kaa sut, da nga kaa sut.
Qu'est-ce que tu veux que je dise? C'est très joli. Tu trouves? Oui. J'ai bon goût, tu sais. J'adore. Je t'aime, mon amour. Oui. Je sais. Bon, il faut vraiment que j'arrête. Parce qu'il faut que j'aille voir Edmandresse et lui raconter la nouvelle. Je suis sûr qu'elle sera folle de joie. Je l'espère.
Moo tax ma la koy am.
Avec ma fille Rama.
C'est exact. Je cherche toujours à lui prouver que je peux être le maire époux cruel. Et j'espère qu'on est sur la bonne voie.
Bien alors.
Papa, Adams m'a demandé en mariage et j'ai dit oui.
Ramatoulaye. Un peu de respect quand même pour le prince Moussa. Toutes mes excuses, hein. Et tu dis?
Si, vous avez intérêt à faire entendre raison à votre fille. Car seul notre mariage peut empêcher une imminente guerre entre nos deux royaumes.
Wax dëgg Yàlla boo takkee sax aw ma lu may wax, xanaa ray kay. Ay de boo takkee.
Décoré dafa rafet. Mais dafa naa
Yow baykat la moom. Kontaan na. Dinañ de. Baa du ko def dara.
J'exige que tu renonces à Rama. Si mon cœur avait une ombre, il t'aurait déjà dit que jamais je ne pourrais laisser Rama. Alors, des têtes vont tomber. Elle m'adresse en premier. Si tu touches un seul de ses cheveux, je te jure que je te le ferai regretter, Moussa. Regretter? Bien sûr. Un simple cultivateur peut se permettre de menacer un prince? Tu n'es pas mon prince, moi. Va faire valoir ton statut de prince sur les terres de tes pères, pas ici. Sache que la vie d'elle m'adresse est entre tes mains. Maintenant, c'est à toi de décider. Je n'ai pas peur de toi, Moussa. Et puis, tu n'es pas le roi qui décide sur ce sol. Il suffit que je lève toi pour que mes gardes te brisent en deux. Mais je préfère attendre. Je préfère attendre que tu assistes à mon mariage avec Rama et l'annexion de ton royaume au mien, pour que je t'exécute sur la place publique et devant tous mes sujets.
Ah, xanaa daa mer. Yàgg yàq. Mer.
Am
Lumière bi baaxul de. Lumière bi.
C'est très important pour moi de prendre mon temps et de tout dire
waa ji yor lumière yi xaw ma.
El Hadj, El Hadj.
ici. Je suis. J'essaie de parler et de me libérer de l'étreinte des souvenirs récents qui me clouent la gorge.
Dina naaj ci moom, mais du naaj ci caméraman yi.
Mais tout au fond de moi-même, je sens mon cœur esseulé après de tout brutale émotion et je le sens dur comme du roc.
Bii la quoi.
Loolu daf ko waroon di kii di manipuler quoi, waroon ko bàyyi mu fixé lumière.
Je me suis concerté à plusieurs reprises avec ma conscience, à un moment où le silence et la
Waaw, moo gën.
Gisoo moo indi saturation
fraîcheur de la nuit enveloppent la nature, pour me Me dire que je serai à jamais, à jamais persécuté si je ne livrais pas cette partie de mon existence.
Moo indi, waaw. Moo Boo yokkee day kii day
Ces plus belles années perdues, qui à force d'être reléguées au plus profond de moi-même, échappent à mon contrôle et se bousculent dans un tumulte intime.
Jërëjëf. Kon gars yi, surprise baa ngi nii, Ibrahima Mbaye indil ñu ko. Papa Laaj Mansour, yaakaar naa doo toog.
Franchement, c'est parce que tamit xam nga gis nañu gars yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yor troupe bi, xam nga, ak seen i ay prestation. Wax dëgg neex Yàlla, am na niveau, parce que cin tamit bu naree neex su baxee xeeñ, comprendre. C'est parce que tamit tey li fi xew nii, xam nañ ni suba li fi xewaat a dàq. Waaw, kon instant bii nii am nañu yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di féliciter waa Keppaaru Maam, parce que bii mooy septième édition bi, Yàlla dogal ñu fekkee ko, parce que wax dëgg neex Yàlla, lii nii dañ kaa namoon nañu festival Keppaaru Maam bu baax a baax a baax a baax, parce que lii tamit dafay bokk ci li nga xamante ne nii dafay dundal art bi quoi.
Mu mel ni bu doon paan bu ñu dékk la tiime la ko robinet, mën naa ni yéene ndox mi ci njëkk a sotteeku. Tey jii loolu noonu lan la leen def ngeen ubbi spectacle bi, yéen Cheikh Sarr ak Idrissa def fi lu neex lu doy waar.
Waaw, c'est parce que ñun sax sóoraale wuñu woon pour jouer tey, mais Asnia mi yor programme bi moom moo ñu xamal ni carrément il faut ngeen jouer tey. Comme bañ nañ nag ba sonn, c'est parce que mais Asnia, Yàlla dafa dogal ni ñu seq ak moom kóllëre, moo tax tey ñu ñëw def lii nii ñu def. Mais Yàlla xam na ne sax ñun suba ci samedi bi la ñu waroon a jouer, Yàlla xam na ko.
Festival bi léegi nekkatul festival waa Rufisque kese, mu nekk festival international. Loolu aussi ñu jàpp ni yokkute la pour théâtre kat yëpp.
Waaw, loolu tamit yokkute la pour théâtre bi, c'est parce que tamit bi ñuy commencé, yaakaar naa ne lii nii yëpp kiiwu fi woon, mais bu ñu demee nag ba mu nekk festival international, kon loolu noonu geste bu ñuy saluer la, c'est parce que lii nii mi ngi wane ni carrément kon waa Keppaaru Maam ñi ngi liggéey.
Mooy Keppaaru Maam TV. Père Matar, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziare.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen safo, di leen faale, di kontaan ci yéen. Ah.
Tey noo gisee commencement au festival li nga xam ne moom mooy Keppaaru Maam, mu mel ni ñëpp namoon nañ ko?
Waaw, ñu xool ni ak ñaari at ba ñetti at yëpp amul woon, mais bu ren bi, bien que at yi yëpp amul, mais dafa extraordinaire. Pourquoi? Parce que retrouvaille la, mag ñi, xale yi daje, vraiment c'était extraordinaire. Vraiment ñu demande Ibrahima Mbaye Sopé di ko ñaanal Yàlla, alors mu yokku, ah, lii mu gën ko di ko mën di organiser, parce que affaire bu garaaw la vraiment ah.
Père, ñu gis nga tuuri xéewal ci ndem si Yàlla ki nga xamante ni moom mooy Dembi Fall. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana yi gën a kawe, ndax ku marqué woon théâtre bi la, ku fi bàyyi empreinte am la, ku fi def li muy war a def la ba dem. Tey ji lan moo waraloon sa xol sori ba nga tuuri ay xéewal?
Waaw, parce que xam nga dañoo bokk Tiwaawan, maag moom. Moo sama mag la woon, mais dañoo bokkoon ay troupe foofu Tiwaawan. Troupe bu Tiwaawan boobu la ñu jógee demandoo jamono yi tey en 1980, nekk ndoo ba bi ko Yàlla sama taaw moom laa ko tuddee. Moom mu nekkoon koo xam ne dafa sore woon ci man trop trop trop, Yàlla xam na ko. Man sama kër daaw ma war toog sax ndax Dembi bu ma yeewoo bari samay farata rek dem naa kër Dembi, buñ ma soxlaa fa lañ may wooyee. Donc mu mais keroog bi ñu koy denc, je vous dis, dama toog nii nga kurus yi ma yor nii fa laa ko bàyyi, dama jëndaat bi parce que dama xool de gis ñu yor Dembi ci bàmmeel bi commencé ko sëkk alors tu vois mënatuma téye sama bopp, Yàlla xam ne ko mënatuma téye sama bopp. Ma xam ne ñàkk naa un grand frère te bu ma gisee maa ko fekki, tu vois loolu moo tax ma jooy sànq quoi, ma jooy parce que na ngeen daan na fekk muy xumbal fii waaw.
Manqué na fi trop, waaye Yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt te kullu man alayha faanin, kenn du fi des, jommul kenn, teel a dem la rek ak yeex a dem. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Tey jii initiative bi muy Ibrahima Mbaye Sopé, tey jii lan nga koy conseillé? Parce que festival bi nekkatul festival waa Sénégal kese, nekkatul festival waa Rufisque kese. Tey jii lan nga koy dolli comme ça festival ñu gën koy yaatal, parce que léegi c'est international?
Non, parce que international la, parce que déjà le ministre de la culture de la Guinée ñëw na fi, donc loolu rek réussite la. Donc mu leer ma ni prochainement dina am yenn Guinéen yu ñëw wala yeneen africain yu ñëw. Donc li ñu ko conseillé moo rek mu gën a jàpp, ah, gën a jàpp, gën a dugg ci gouvernement bi, gën a waxtaan ak gaa ñi rek seulement loolu la. Parce que peccum liir mu yéene ndey yaatee ca wagg ya, comme nous avons des autorités ñu ngi fi, nay dem ci ñoom di waxtaan ak ñoom, ñu mu xam bañ def ko ci agenda national bi, international même, te loolu c'est possible. Parce que Ibrahima Mbaye mën na am lu nekk, ah, parce que xale bu yaru la, xale bu xam mag la, xale bu bëgg aar la, tu vois, Yàlla moo koy fay li mu koy fay nii, macha Allah.
Tey jii lan ngay ban conseil ngay jox ndaw ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci théâtre, ndax théâtre bi léegi wuute na ak seen théâtre démb yéen, ni ko nit ñi di amee siiw gi, ni ko nit ñi bëggee siiw gi, ni ko artistes yi léegi yaakaaree, est-ce que noonu la demee ba léegi nii? Ak ban conseil ngay jox ndaw ñi nga xam ne tey jii ñoom ku dugg ci théâtre rek siiw moo la tax a jóg?
Waaw, xam nga sunu doyen Thione danaan wax siiw du jàmmi borom. Wallaay te dëgg la, gars yi xale yi bëgg nañu siiw, mais du lu baax, du lu gën. Nit ki bala ngaa siiw da ngay defar sa bopp ba pare. Mais day defar moom soog a siiw, mais boo siiwoo defar sa bopp da ngay dem de, Yàlla xam na ko. Mais mu leen di conseil aussi ñu dal ñoom xale yi bañ a njëkkante, bu leen xaalis tax a siiw wala bëgg a siiw tax ñi génn ñu leen di def loolu ñu warul def. Théâtre ñun dañoo am ay valeur yooyu ñu ngi fi, mën nañ cee théâtre ba àdduna tukki te dara du xew. Mën nañ cee théâtre ba dara du wan ko européens yeeg ñëpp ñu ñëw ci ñun. Mais ñun bu ñu bëggee jël européens yi wala ñu jël yenn africains yi, mais du sotti, du sotti. Kon donc may conseil xale yi nañu gën a góorgóorlu, jàpp seen valeur yi. Li ñu war a joué fii bëri na, suñu biir kër yi bu ñu ci duggee mën nañ ci joué 100 ans te du jeex. Kon xale yi maa ngi leen di encore dénkuwaat, et producteurs yi aussi tam nañu xool li ñuy def ñoom it, ñoom ñuy jël xale yi. Waaw, xale yi aussi tam ngeen bàyyi am fulla ak fayda, bañ kenn yóbbu leen ci gaal bu ngeen warul dugg, c'est ça.
Comme niñ koy defee depuis sànq ba léegi, nee naa la Keppaaru Maam TV moo collaboré ak ki nga xam ne moom mooy Yadaake TV fii ci festivalu Keppaaru Maam septième édition. Ñu dalalaat keneen koo xamante ni nii yaakaar naa bu ngeen gisee jëmmam rek wala bu waxee di ngeen xam moom mooy kan. Papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo siyaar, di leen nuyu bu baax. Maa ngi tudd Ousseynou Bey, maa ngi tudd Ousseynou Bey, di artiste comédien. Donc yàgg joué, nekk ci film yu bari, ay Karma, Virginie et cetera, film yu bari, Mariama ak yooyu.
Macha Allah, tons Keppaaru Maam ouverture bi tey noo ko gisee, noo ko jàngatee?
Waaw, vraiment extraordinaire, ah, parce que man soppe aussi dafa am fu ñu jaar yàgg tourné ndoo tamit ay séries yu bari. Présentement nii sax am na ay affaires yu ñu tourné yoo xam ne génnagul, ñoo ngi ci en gestation, mi ngi en gestation, te bu génnee tam dina tojaat Sénégal incha Allah. Donc joué nañ ko Tëngéej, joué ko feneen, joué ko feneen. Bon, bëgguma cee xuus parce que dafa war a nekk des surprises, parce que du benn rek. Donc bu génnee ñu xam li nga xamante ni moom lañ liggéey. Keppaaru moom nag dafa yàgg am, ñu yàgg fee ñëw. Xëy na peut-être avec Covid 19 bi, comme ni ko gars yi fi jaar waxee, moom moo tax. Mais soppee dafa doon koo xamante ni ñun ci suñu xol, c'est pas parce que man maay secrétaire général ARCO, mais soppe li ñu boole du ARCO. Soppe dañoo nekk xale di théâtre, moom mu dem école des arts, dem théâtre yi, ñun ñu nekk ci école yi. Moo tax ma nekk professeur, nekk en même temps un acteur du cinéma, un artiste comédien. Donc kon nag boo xewlee lu mel nii, man damaa war a bokk ci ñi njëkk a ñëw. Moo tax ma ànd ak président Arco Kër Massar, Ibra Italien, donc may seen son secrétaire di àndandoowam. Donc maa ngi moom tamit joué lu bari, yàgg joué, ma ànd ak moom ñëw quoi, vraiment.
Macha Allah, tey jii ban message nga mën a lancer ci booy yi nga xamante ni nii dugg nañ ci milieu bi, daanaka ñu ci bëri siiw dugal leen ci? Tey jii en tant que doyen, ban message nga leen mën a lancer ci côté boobu noonu pour nga dimbali leen quoi?
Voilà, li may wax rek mooy siiw di jàmmi borom, bee boo gaa yi xam ko, siiw di jàmmi borom. Man mii rek am na benn koñ boo xam ni Géejawaay man du ma fa jaar, ndax tout simplement jouer benn rôle daa xam jiiñ mi daan mi sàcc dàq ko, nit ñi gisewuñ ko ñoom, pour ñoom lii dëgg la quoi. Te loolu lépp li ko waral mooy affaire siiw rek. Mais siiw man dama xamul lan lay jëriñ. Képp koo xamante ni daal amouru cinéma, amouru théâtre taxulaa jóg, man li ma lay ñaan mooy nga def leneen, nga bàyyi les artistes comédiens ci seen milieu ñu nekk ci quoi. Parce que boo duggee pour siiw, genre mannequin rek ngay doon, te mannequin lu nekk xaj na ci, ah, te milieu bi dafa garaaw. Am na yoo xamante ne mënuñu ko wax ci ay télévision, mais milieu bi dafa garaaw, te garaaw gi yëpp ñi ko fi indi mooy ñi bëgg a siiw. Ñi bëgg a siiw ñoom, ñun duñ leen tuddee artiste comédien, duñ leen tuddee ay acteurs, c'est des mannequins qu'on a pris pour tout simplement ñu compléter ñu. Ñooñu nag daanaka mën nañ ni ñooñu ñoo indi problème bi quoi.
Papa, tey ñu gis fii sa teewaay, duñ ñu lu ko waral ndax Keppaaru Maam moom moo ko waral. Tey nan nga gisee ouverture li nga xamante mooy Keppaaru Maam mi nga xam mën naa ne namoon nañ ko, ñu toll ci septième édition bi?
Waaw, kontaan nañ trop parce que lu ñu naan rendre César à ce qui appartient, li ñu moom rek lañ ñu jox. Ndax ku tudd théâtre ñu gestu, ku tudd Keppaaru Maam ba pare jëmale ko ci théâtre war na ñëw mën a gestu. Kontaan te bëgg rek lañ ci am. Vraiment ñu gis ci loo xam ni rëy na trop, ndax gis nañ ci loo xam ni vraiment théâtre nañ fu ne. Li ma théâtre nag bariwul, plus de 40 ans bariwul, mais tey gis naa loo xam ni vraiment lu ma séduire la. Police bi jàpp ci, gendarmerie jàpp ci, garde rouge yi escorté ñu. Vraiment c'est ma première fois. Def naa 4 avril, def naa lu ne ak jamono tey, mais Keppaaru Maam bi tey vraiment lu rëy la ci man.
Père, mu mel ni Keppaaru Maam nekkatul Keppaaru Maam national, nekkatul Keppaaru Maamu Rufisque, nekkatul Keppaaru Maamu Sénégal, léegi Keppaaru Maam international la. Tey ji ban conseil ngeen mën a jox initiateur bi pour muy programmer di préparer que ni Keppaaru Maam dafay gën a rëy?
Waaw, Keppaaru Maam dina gën a rëy parce que ku woo ay artistes doo xam fu mu toll, parce que artistes yi am nañ reconnaissance boo xam ni boo leen jox lu boo leen joxee loo leen jox lu ne ñu delloo la ko, surtout lu baax. Ibrahima Mbaye Sopé dafay gën a jëm kanam rek, soxlawul doomu ñay, kenn du ko ñaanal pour mu ngandaan, pour mu rëyan, fi mu jëm foofu la daal, parce que delloo nañu ñun suñu cër, delloo nañu lu ñu moom, parce que boo toll pour ñu yar la waruloo yaraate, te moom dafa toll pour ñu yar ko, mu dem ba ñu yar ko ba pare muy mun a yaraate. Mais ku toll pour ñu yar la waruloo mun a yaraate, te loolu rek moo fi am, waaw.
Donc comme li ma laaj sànq Père Matar rek, en tant que doyen bu toogee jàkkaarloog suñuy caméra, day baax moom mu ñaax ndaw ñi nga xamante ni tey jii jug nañ bëgg a dugg ci théâtre, te ñu ci bëri daanaka siiw dugal leen ci, te yéen jamono ja ngeen cay nekk ak jamono ji gis ngeen ni bu baax am na différence, soit ngeen wax ko ou ngeen bañ koo wax. Ban conseil ngeen di jox ndaw ñi nga xam tey jii bëgg nañoo dugg ci théâtre te siiw tax leen?
Waaw, théâtre sur scène ak téléfilm du benn. Fii du kër Baay Mbaarik, fii ku yéex gàddu, ku gaaw ñàkk. Fii ku fi gaaw rek da ngay ñàkk de, ku yéex nag di nga gàddu. Ku ñëw pour siiw da ngay ñàkk, du la jëriñ, ndax fii kenn mënu fi nax kenn, te kenn it du fi nax kenn. Boo yàkkamtee yàqule, boo yéexee rek gàddu. Seen li ngeen di def nii, bés bu ngeen ci yàkkamtee xam du ngeen ci réussir de, mais piano piano, ndànk ndànk, Yàlla ñëw. Yàlla bi muy créé àdduna sax tëbu rek def ko, su ko neexoon mu ne kun fa yakun, kun fa yakun mu ne, mais dafa toog daf ko liggéey 6 jours, septième jour bi mu noppali ko. Kon nag am na loo xam ni boo ci jubloo bu la dara yëngal. Xam nga li ma leen di conseiller mooy li Yàlla créé na ngeen ko gëm. Xam ngeen lan la Yàlla créé? Xam nga ko? Est-ce que Yàlla doomu aadama la créé? Kon gëm leen doomu aadama bi. Li doomu aadama créé, ah, dem leen ci ndànk. Xam lu doomu aadama créé? Ay alal, ay matériel, ay tabax fii, ay dem ci ndànk. Ndax bul feñaa feñaa nga topp rek, da nga feñaa rek ba xaalis bi ni ñu xottee kii noonu lañ koy xottee, ah, dañ ko valoriser rek. Yow valeur boobu doomu aadama créé ko, war nga am valeur bu ëpp boobu. Noo ko mun a amee na da ngay delloo Yàlla lu mu créé muy doomu aadama, nga fonk leen. Boo leen fonkee, y a rien de tel doomu aadama. Man sama level lool la, te dund leen tey, bàyyi suba, suba suba Yàlla la. Ku ciy dund tey, ah, baax na. Ku ci jaay, ku ci dund suba yaa ko jaay paañ du sotti, parce que xamoo ndax da nga koy fekke, ah, mais tey nga fekke, ah, dundal leen waaw. Te coow li tabax si xar ya ko waral, te fekke wuñ ko dee. Kon lu neex ku ko neexal du ko yëg. Na ngeen xam ne yéen ñii di filmer nii, ni muy neexee ci man ak ki koy seetaan munul neex ci yéen, coono ngeen am. Lu neex ku ko neexal yëgu ko. Ngénte ku ko neexal du liir bi, liir bi yëgu ko. Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, Bu Kunta Ndiassane, Baye Laay, tey neex na tey ci seen sët yi, mais musul neex ci ñoom, ah waaw. Kon lu neex ku ko neexal yëgu ko. Bu leen neex, bu leen neexal mukk di ko yëg. Bu ngeen ko yëgee rek yéen a ngi damu. Tey Yàlla ku jëm ci mbiru Yàlla doo ci damu, te fa ngeen jëm. Waaw, parce que ñu ngi leen di gërëm di leen sant, parce que fu ñu nee damane rek yéen caméra yeeg filmé di ngeen ne ngan yi.
Te ku ne dama ni ku ne nga ne lay xaar waaye. Daa jëf waaye gars yi.
Ayca, yaakaar naa kàddu yi leer na, leer na naññi sax, leer na naññi laay wax, ndax kàddu yi ñu fi wax yëpp kàddu yi maanaam patience la rek, ñu bañ a yàkkamti, jël suñu temps, nañu patienté te xam ne lu jot dafay yomb. Bu jotee jafe rek, jàppal ni yow yaa xaw a yàkkamti quoi. Kon nañuy def piano piano comme ni nga ko waxee. Ñoom suñuy maestro lañ, suñuy old school lañ. Kon bu ñu waxee war nañ leen a mën a dégg quoi. Kon ñu ci dugg nii pour siiw, nañu def ndànk te xam ni siiw du jaami borom quoi. Donc père, c'est
Waaw, te merci. Man dama am groupe ba tuddee ko Muñal lu jot yomb. Ay Sidi Fall ak ñëpp di koy, ñëpp di ci jàpp, ay Matar Fall, ñëpp di ci jàpp. Tout dernièrement honoré nañ ma Sorano ba ma honoré directeur bi. Kon nga xam ne honoré directeur bi, kon nga xam ne man suma troupe maa ngi ko tuddee Muñal lu jot yomb. Kon nag gars yi, yéen ñëpp muñ leen ci Sénégal, muñ leen. Lu waaye def lu ne na ko muñ, ndax lu jot rek day yomb.
Ngay lancé jeunes yi nga xam ne dugg nañ ci, daanaka ñu ci bëri siiw rek tax.
Jigéen ñu am fayda, parce que ñun artistes yu jigéen yi ñu nekkal ñëpp, ñoom ñooy mujj sax di ñu dimbali, di ñu won ay yoon. Bu julli jotee ñoo ñu koy wax, bu jàpp jotee ñu wax ñu lu xew, lu ñu war a def, ñoom ñoo ñuy assuré. Kon ñooñu noonu la ñu mel ak ñun, kon noonu lañ mel, seen jëkkër a leen ko jàngal. Kon nit ñu baax lañ. Kon ni nit ñi nag di yàq ay deru nit, loolu nañ ko bàyyi. Sénégal dafa toll foo xam ne naam dafa nekk en gestation, parce que dëkk bu nekkee en gestation, nekk ci benn évolution, il faut forcément qu'il y ait des difficultés. Mais ces difficultés, il faut que nos autorités mën ko gérer de façon radicale. Il faut ñu mën ko gérer. Sénégal aussi dafa am lu ñu xam, parce que muy man, muy yéen journalistes yi, ñun en tant que sénégalais xamul wax bu ñaaw. Sénégalais bëggut wax bu ñaaw, sénégalais wax bu rafet la xam, sénégalais wax buy berçant moom la xam. Kon yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar yooyu yëpp, artistes yi ñoom ñu ngi def seen wér, parce que gis nga tey jii en réunion discuter nañ ko même. Waruñu seetaan notre population ñuy ne ci leneen. Xam nga lii nga xam ne moom moo fi xew tey, dajale les jeunes, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp ñu nekk ci lii, di ci yeete, di ci fo, di ci ree. Muy la Baye Abou Camara waxoon, nee na théâtre du dara lu dul nga fekk nit ki mu toog, nga bégal ko ba mu bég, nga xamal ko ba mu xam. Te c'est ce qui s'est passé aujourd'hui encore à Louga, à Rufisque. Te demain tu verras encore, l'histoire va évoluer encore. Te noonu lañ koy jàppee le deuxième jour, noonu lañ koy jàppee aussi le troisième jour.
Sama doomu ndey moom fi indi, ñoo xamante depuis très longtemps, muy Ibrahima Mbaye Sopé. Presque ñu tàmbalandoo au niveau du Rufisque ci lu jëm ci art. Ku ci nekk na am lu mu choisir, moom mu jëmoon ci théâtre, mooy may suivre li danse. Voilà, j'ai remporté beaucoup de trophées au niveau du Sénégal au nom de Rufisque, muy Action Force Saldia de Rufisque, doomu Tëngéej, tout ça, man maa leen yoroon. Voilà, mais au juste c'est un peu triste ci au niveau Rufisque, parce que Rufisque dañ koy wax dëkku culture. C'est vrai, y a des artistes yu am talent, yu am capacité, ah, yu wane seen, yu nga xamante ni yàgg nañ wane seen bopp sur le plan national, international. Mais c'est dommage que kilifa yu bari, ils ont rien compris quoi, tu vois. Waaw, parce que tey jii bari na tey ñu nga xamante ni ku ci mel ni Ibrahima Mbaye Sopé ak ñeneen ak ñeneen, ah, tu vois, parce que bari nañu ñoo xam ne nii tey am na ay responsabilités yoo xam ne nii bu leen ko joxoon ci dëkk bi ci wàllu culture, dinañ ko mën a yóbbu. Waaw, parce que tamit c'est intéressant que nit ki li nga koy jox mu xam ko. Voilà, et puis xam ko tamit, xam fi mu ko jëmee. Mais loolu mooy problème mu Tëngéej ba mu nekkee Tëngéej ba léegi, xam nga. Voilà, di wax ne rek, bon, waxuma pour cracher les autorités, parce que ñoom ñëpp xam nañ ma. Vraiment dañ may recevoir à tout moment, ci waa di wax ak man. Mais li ci ëpp solo pour man mooy tey jii il faut ñu jël ñi nga xamante ni am nañu expérience ci loolu, ñu jox leen ko, xam nga. Te boo xoolee tey Keppaaru Maam, boo xoolee spectacle bi en général, c'est bi mooy septième édition. Spectacle de qualité nga fi fekk ci message yi, ci harmonie spectacle bi, fond, xam nga, lumière, tout ça, technique bi nga xamante ni moom la les jeunes di def. Bon, tu vois, loolu spectacle de qualité la. Bon, Yàlla dimbali na ma man ci ay spectacle yu bari yu nga xamante ni def naa ko ci Sénégal partout, xam nga. Mais j'ai vu que ne Keppaaru Maam festival la bu nga xamante ni vraiment, waxuma sax non seulement Autorités yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau du Rufisque, mais le président de la République ak ministre de la culture da ko war a accompagner, parce que spectacle de qualité moo fi, moom laa fi gis quoi.
Te léegi c'est international.
Voilà, et puis c'est international. Donc su nekkee lu nga xamante ni dañ ko jëmbat, autorités yi porter cette manifestation, xam nga, manifestation bi gën ko mettre en valeur, xam nga, jox ko li nga xamante ni moom la laaj, parce que tamit Ibrahima Mbaye Sopé, il nous a donné quelque chose bu nga xamante ni vraiment bu am qualité la quoi. Bon, li may wax nii dama ko xam parce que je suis artiste, xam naa lii boy di jouer. Est-ce que yaa ngi dégg? Spectacle ni ma ko gisee bu ne vraiment spectacle de qualité la quoi.
Papa Sopé yow ci na xale yi ci boppam di def lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, moo tax waa Kepparu Maam aw leen waa Kepparu Maam, tàccu leen waa Kepparu Maam, ay wax leen waa Kepparu Maam, waa Kepparu Maam.
Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa.
Ah, merci.
Kontaan naa bu baax.
Gars yi, ok, merci gars yi, à demain inchallah.